Félicite tout le monde. Maa ngi gërëm di leen sant. Tey jii Jalaaw moo gagné. La médaille d'or est décernée à Dialaw. C'est Dialaw qui a gagné. L'heure maintenant est au travail. Le débat est clos. Tey jii nag damay tàllal loxo ñëpp, ndax Jalaaw li fi sooxe bari na, soxla yi bari na, waaye Baye Mass rek mënu koo liggéey. Maa ngi tàllal loxo Jalaaw gépp. Les autres candidats, maa ngi leen tàllal loxo ak seeni mbooloo, ñu ñëw ànd liggéey Jalaaw. Jalaaw sonn na, askan wi sonn na, soxla yi bari na, tout est à faire. Yàlla dimbali nañu, ñu ngi commencé am ay partenaires. Donc doole Jalaaw gépp lañu soxla, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi woo ñépp nañu ñëw, ñu ànd ñu liggéey dëkk bi, parce que dëkk bi ñoo ko moom, kenn du jóge feneen dina ko defaral. Donc maa ngi leen di tàll loxo, gërëm Yàlla nag, sant Yàlla lool, ndax tension bi bari woon na, waaye jàppale nañu ba campagne bi dox nañ ko ci jàmm ak salaam, amuñu benn histoire, amuñu benn problème. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi nag heure bi jot na, liggéey bi jot na, nañu commencé xam ne caaxaan wéy na. Askan wi moo ñu ñor, liggéeyal askan wi moo ñu tax a jóg, foox taxu ñoo jóg. Li ñu digoon askan wi ci wàll yëpp, muy éducation, di santé, di yeneen domaines yëpp yi nga xam ne moom la ñu soxla askan wi, jot na nag ñu taxaw ci à partir d'aujourd'hui. Ma ciy woo ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Yow la ñu tànn, Baye Mass. Yow la ñu tànn ci CS bi. Baye Mass ca kaw ca kaw. Yow la ñu tàmm, Baye Mass. Yow la ñu tàmm ci CS bi. Baye Mass ca kaw ca kaw. Yow la ñu tànn, Baye Mass. Yow la ñu tànn.